Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a dellu seen njaboot, wéy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, seet si un grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Gis seen combat ak ki nga xamante ne mooy Armée bu benn braak, gis nañ mu daan jël bu amul benn werante. Ñoo ngi koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Armée, di ko wax làmb noonu la, ki la daan daf la war a daan, ndax làmb moo demee noonu. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñëwee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ndigal, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax, di sant Yàlla bu baax. Di si gërëm waajur yi ak xarit yeeg mbokk yi, am na jàmm yëpp. Di nuyu waa Guédiawaye bi ma fekk yëpp, di nuyu sama xarit yeeg sama fans yi. Di nuyu sama xarit sëñ Abdallah Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko sant, di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di gërëm Père Diaw, sama père, sama xarit moom it ma fayam. Di nuyu waa Guédiawaye yëpp, di nuyu sama gars yi may àndal, ñoom sëñ Mbacke, sëñ Saliou Ndiaye Xelkom, sëñ Dame Ngom Pikine, xam nga ñoom ñëpp, waa Paku Lambaay yi maa leen ziar, ak waa Are Papa Gueye Fall. Di gërëm Moutala sama raq, xam nga, di gërëm ñëpp quoi.
Aja, nuyoo bi am na solo. Dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ñu gisoon nga am combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Armée. Ñu gisoon coow li bëri woon na seen diggante yéen ñaar, combat bi.
Waaw, mais làmb moom moo coow si kaw lay taxaw, ci coow lay jeex. Armée champion la, yàgg na fi si làmb, def na fi dara. Rêve la woon ba ñu bëree ak moom quoi, parce que li may wax chaque jour rek, ay jamonoom boo xool na si booy yi gën a bëree si booy yi. Yàlla nag moo ñëw ak ay dogalam, xam nga lu bari wàññeeku si loolu, xam nga mu ñëwaatoon pour retraité waat loolu nekkaa fi mu ne woon. May ma ñëwaat am lu ma soxla pour war kaa jaar, jàpp na si moom la gën a, si moom laa ko mën a jaare pour jël mu gën a gaaw. Ma jël ko, Yàlla suturaal may ma ndam si kaw.
Ok, mais gars yi ne neen yaa dox combat bi, yaa bëre, yaa daan.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que man am naa promoteur. Xam nga am naa promoteur, mën na maa tëgg. Te bëgg na maa tëgg. Ma xool, bëgguma lu yomb, damaa dem xool ko am coow rek. Xam ne su ma ko jëlee kenn du ma laaj ki ngay bëre kan la, ñëpp xam nañ Armée. Moo tax ma ne ko Armée baax na, Armée tamit bëgg a bëre, seen tey mooy mu bëgg a bëre, ñu bëgg a bëre, làmb boole ñu rek.
Ok, mais à chaque fois ñu doon dégg sa communication nga ne kii bis bu ñu jàppantee làmb ji jeex, maa ko mën, maa ko bu doole.
Waaw, parce que loolu laa gëmoon te loolu laa liggéey. Waaw, wax dëgg Yàlla gëmoon naa ne Armée maa ko doole, moom nag mënu ko woon a gëm. Parce que léeg-léeg si fii jaar lay doon, mais nag xamuñ ne nit ki léeg-léeg mën na ñëw indi facette bi, soo mu ñëw indi facette bi, dama noonu la ma Yàlla bindee. Man toujours rek ak ni may ñëwee. Waaw, soo ma xaaree fenn da ngay jum quoi.
Ok, mais qualité yi nekkoon ci Armée, gisoo ci woon dara?
Non, Armée wax dëgg Yàlla nag xalaatuma si woon moom dara dara dara. Li ma gëmoon daal, làmb ji su ma koy ñàkk ndogal lay doon bu jógee suñu borom. Waaye pas lu jógee si ay Armée quoi. Waaw.
Mais sa communication gis nañ nga oyofal li nga xamante ne mooy làmb ji, amoo ci benn pression boo xamante ne tey jii da nga ko ciy dégager, bu ñu waxee nga ne Armée bis bu ñu jëflantee dina xam ne lépp dëgg la.
Waaw, xam nga loolu c'est normal, parce que man tey waruma jël mbër jàpp ne damay bëre ak Yàlla. Doomu aadama la, nawle la, te xam naa ne bu dee doole ëpp ma ko, dàqu maa bëre, kon lan laa war a mën a stress sama diggante ak yow? Moo tax stress wax dëgg Yàlla stress ma si woon, te xamoon naa ne tamit man daal xamoon naa ne làmb ji fii lay mucc si gàttal.
Ok. Ngeen daje ci diini ak yooyu.
Waaw, ñu daje si diini, mu ànd ak mafia, mu ànd ak sama copain la jot. Kara doole moo ñu jaxase foofu, xam sama waay la, maa ngi koy nuyu. Mais dañ doon fo nag. Loolu yëpp ay ambiance la, mais Sénégal yi noonu lañ ko traité, ñi wax naan de ndigal dañ ko kas si diini, ma ne leen waaw, lépp lu ñëpp wax rek ma ne leen loolu mooy dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Parce que bëgguma leen woon leeral dara quoi, dama bëggoon bàyyi si kumpa gi ba bëri Armée ba pare. Ndax man ku ma fekk ñu naan Armée da kaa kas si diini, ndigal daa ruux, ay caaxaan laa ko jàpp. Waaye ma ne comme loolu nit ñi loolu lañ jàpp, bu ma dindi kumpa googu naa bàyyi noonu si kumpa gi, ndax combat bi gën a am enjeu. Waaw, bu ko defee ñuy jàpp ne Armée daa moo mën ndigal, ndigal da koo ragal. Ñuy jàppale ma man ko loolu nag moom tamit. Ma wan ko man daal xam naa ne champion yaa mën.
Jëli naa Kara, mu ne ma loolu yëpp ay pièces la woon, ay naxante la woon.
Ay naxante la woon.
Nappante la woon.
Ay nappante la woon. Kara doole moo ko toggoon rek doon fo. Mais ñu bëri gisewuñ ko foofu, dégg naa si moom, dégg na si lu ne ndeysaan. Man bu woon na ma sax, ma ne ko non Kara lii dara, man xam naa, yow xam nga. Armée xam na, loolu moo am important.
Gis nit ñi moom da ngeen bàyyi si kumpa quoi.
Ok, ñu gis Ndigal lu muy communiqué du bëree noonu, stratégie lay teg, lu waral loolu?
Waaw, xam nga làmb amul ñëwaatal. Boo làmb dafa am ay round. Xëy su ma ñëwee def erreur, mën naa ko rectifier si deuxième round bi. Boobaa du garaaw, naa mën a ñëw def erreur, mais fekkee amul benn yoon la kese. Looy def da nga koy teg si yoon quoi.
Ok.
Loolu la quoi.
Fulla ak fayda dañ koy gis nga koy jëmbat ci digg géew, mais bu dee ay signature da ngay ruube di neexal ba gars yi dañuy jàpp ni sa mbër bi ngay bëreel da nga koy jox cër.
Waaw, xam nga signature loolu kese la. Signature communication la, soo la, jaay bis la, stratégie la, teg stratégie.
Ok.
Mbër mi bu ko defee am ñoo signature nañ contrat, seen làmb jaar dafa yàqu.
Ok.
Parce que ñu gis si mbër mi ne wii, parce que léegi da nga def sëñ mu gëm ne daa jàpp mbër mi. Mbër bi ñëw signature firi nga ne yee kii ndeke nangam, nga jug di rey sa bopp, fekk mbër mi moom stratégie lay tegal.
Ok.
Nit moom nit melul ni mu waxee quoi, ni mu jëfee la mel.
Ok.
Waaw.
Wàññi mbër ci signature est tax loolu est tax na nga daan ko wala yóbbu fi?
Bu baax bu baax. Mas naa di signature ak mbër may coow coow lu bari, mu ne ma neex ngont xam fi ngay fanaan da ngaa gën yàq sama àdduna. C'est que wax nga dëgg, boobu maa ngi kontaan, làmb ji ma gëm ne maay daan, affaire yi yomb si man. Mais mbër mi mu ne tekk ba yàgg mu ne ma ndigal, mu ne ma neex ngont xam fi ngay fanaan moo gën.
Waaw.
Loolu nag def na ma daaj su ma tooyee yàgg ma xalaat wax ji mu wax wax la quoi.
Ok. Jullit.
Ba maa affaire yi neex na nii, mais est-ce que jour bu dimanche si guddi fan laay fanaan, si lan laa nar a fanaan? Loolu xalaat naa ko tamit quoi.
Ok.
Nga xam ne bon benn baat la ma cabaxal, mais baat boobu def na effet bu baax si man.
Ok.
Waaw, wanu ma ko def nga effet, mais ma toogee ba wéet man kese xalaat naa lim ma wax quoi.
Waaw. Ok.
Waaw.
Am na solo nga bëre ki nga xamante ne mooy Armée, daan ko jël bu amul benn werante. Armée am na doole.
Non, am na doole moom, wax dëgg Yàlla, entraîné na, sonn na si combat bi. Gëj na daj sax coono coono sax bokk na si li gën a daan, dafa sonn.
Ok.
Waaw, ndax dafa combat bi dafa ko jaraloon lu ne. Parce que làmb la woon te ki muy bëreel daa bari wax, muy man ñëpp ne damaa bari wax. Te mbër mu bari wax, mbër booy bëree ku bari wax doo bëgg mu daal la.
Ok.
Ndax da nga naan su day takk rajo yi après xam nga. Waa Malika yëpp jug, vidéo yi dama doon dal chaque jour, ñu ngi may defal vidéo di ma yónnee, ñii dee saaga, ñi naa la armée sa bàyyi la, ñi naa la armée la mën, ñii dee def rapport yi sax génneel nañu ko benn son way ma way ko si xam nga mu la làmb ji amoon enjeu.
Dëgg la. Kon loolu yëpp am na ci combat. Ok.
Xam nga man mën a tekk si roq bi rek def sama yëf, jàpp sama ñàmbur rek.
Ok. Ok. Mais gars yi neen foofu doole dafa feeñ bi nga jàppante ak moom.
Waaw, doole mën na fa feeñ parce que dama liggéey doole. Man dama liggéey, am na doole, mais man dama liggéey doole. Li ma doon liggéey si doole moom, su ma jàppoon armée def ma ko noonu, damay gëm ne kon entraînement fayul.
Ok.
Dama liggéey doole.
Ok. Kon combat bi daal daf la jaraloon Ndigal.
Non, jaraloon na moom parce que man dafa am lu ma wax, xam nga làmb nit ki mënoo koo topp dëkk ko. Wax ba combat bi taxaw nga jël ko signature nga minimiser ko ñëw mu daal la. Kon après lan laay wax, lan laay wax, kon lan laay wax waa koñ bi.
Dëgg la.
Loolu noonu problème bi nag, damaa dugal sama bopp quoi, maa wax ba yeew sama bopp.
Ok. Mais nga bëre ki nga xamante ne mooy Jacob Baldé daan ko. Après am na si diggante bi am na ki nga bëreel tamit mu daan la muy Weuz. Mais tey nga ñëwaat daan Armée, est-ce que jotul tamit Ndigal progresser dem fi gars yi yegg, ah am li gars yi am, parce que champion nga daanaan?
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga tey làmb da ngay bëre, xam nga daan mbër kaamil, gars yi duñ ko gis, mu daan mbër ñu soog di xam ne mbër nga daanoon. Jacob Baldé bi ma ko daanee ñu bëri xamuñu woon Jacob bi ma daan, mais bëri ki dem bi mu bëree ak Albouri dafa yeeyaat ñu bëri di ñëma noonu digal ndeke yow Jacob bi nga daanoon nangam sangam.
Ok.
Xam nga ci lañ xamee ne daan nga mbër.
Dëgg la.
Moo leen daa armée fi ne dama jaar benn booy du ma ko daan ko, ñu soog di xam ne ndigal mbër la daan. Man combat yi ma jaar yëpp combat yu métti laa bëri, xam nga. Mais daal loolu si ñoom Baye Ndiaye lay défendre parce que jot na nag ñu si kaw tàllal ma loxo parce que yàgg naa si yoon bi, xam nga bëri naa xatt gu ne bëri naa ak yow, combat bu métti bu ne bëri naa ko, te ñëpp bi may bëri ak ñoom da nga naan tay ndigal dee ma ñëw Yàlla suturaal ma si.
Dëgg la.
Kon nag jot na ma teg benn pas bu am doole si kanam quoi pour bëree gars yi si kaw, waaw.
Ok. Le fait que nga am promoteur say combat ñu koy taxawal ci lu yomb, loolu lan lay def?
Non, loolu sant Yàlla la parce que tey ku soñoon am koo xamante ne boo paree mu ne la pare nga mu utal la combat. Ñoom it ay kii lañ ko waa, ay boy defar yu mag lañ, xam nañ ñuy neexal bis.
Dëgg la.
Te ndigal moom lu métti métti day neexal bis bi moom. Dana ko jaay, dana soo, dina bàkk sponsor yi et cetera.
Waaw.
Te loolu la ñuy doyee làmb, xam nga. Moo tax ñoom ñuy sawar ci man tamit tout le temps, xam nga. Lépp important daal mooy man ma xam loolu dem entraîner ci pour ma rayante, su ma ñëwee li ñuy xaar ci man ma def ko quoi.
Ok. Dëgg la. Potentiel adversaire yi.
Waaw, après adversaire yi man moom adversaire bi ama choix. Ama choix mooy promoteur bi tëgg làmb ku mu pare rek pour tëgg ko, man pare naa pour bëre moom.
Ok.
Mais su ma sañoon daal ñi si kanam lay doon. Ko amul yaay nag nàmp maam.
Ah. Ok.
Waaw.
Doudou Sané.
Duudu, waaw, Duudu moom su ma sañoon final bi comme yàqu na ñu jox ma ma bëre moom final bi quoi.
Doudou Sané.
Waaw. Instant maa toog ba maa ragaloon Doudou Sané, mais maa toog ba ñeme ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw.
Ñeme naa.
Ko ragaloon Doudou Sané?
Waaw, parce que dama xooloon ay qualité quoi, xam ne kii pour ma bëree moom day difficile, mais gis naa la ma manqué woon am naa ko muy doole.
Ok, mais dafa dangereux de.
Non, danger amu fi quoi, lamb moom say combat boo jël combat la. Waaw, Doudou comme gars yi ñu ngi fay bëgg a bàyyi. Suñ ma ko joxee, wax dëgg Yàlla mu bëre moom final bi.
Final bare nga.
Pare naa incha Allah.
Jëflante ak moom.
Waaw, bu neexee Yàlla damay am ndam si kawam nag. Jëflante ma rek pour ñaax, damay am ndam si kawam bu neexee Yàlla.
Bëreeg séeréer bi yombul de.
Non, fii ñëpp ay séeréer lañ. Parce que Sénégal léegi amatul loolu. Séeréer loo ay pël Fuuta ak ay tukulóor yooyu amatul fi. Léegi moom séeréer bi day bëgg olof bi, olof bi bëgg séeréer bi, séeréer dañoo raxasoo parce que ñu ay séeréer dañuy ñaar, dañuy jàppale. Moom ay tukulóor dañ koy ñaar, ay olof dañ koy ñaar, ay waaw et cetera. Loolu moom gëm ma yooyu. Man moom li ma gëm mooy ku ne soo amee daal si ñi nga yaakaar ngay dem ak say mbokk, say xarit.
Kon daal ñeme nga Doudou Sané.
Non, man bàyyi ma fi kenn.
Ok, mais Jam Téeri gis nañ avance am kenn du.
Xam nga Jam Téeri soo siy wax ni ngi yaakaar da ngay comédie quoi, parce que ñi ko fi ñëpp bàyyee, mais moom moo war a def effort, parce que tamit nit ñi bu la ñi nga war a bëree bu ñu la nangut a jël, da ngay xool si ñi la bëgg a jël nga jël leen. Ndax dégg naa fa ne at buy dëkk na ko, Batista dëkk na ko fi, et cetera. Léegi nag moom foog mu xool si ñooñu kenn bu dee caaxaan yi mu jël leen.
Ok, jàppal ni moo leen raw.
Ko non raw, xam nga kon Modou Lo du bëre Siteu. Làmb amatul loolu quoi, làmb léegi. Kon bëri ki dem guy geeg Ada Fass duñ bëre. Jëm ci daal comme moom mi ngi fi. Te gars yi gëm nañ ne moo leen mën, dañ ko ragal. Ñun pare nañ pour bëree ak moom. Nañ nañu jël ñu bëree ak moom.
Maa promoteur du la woo nga naan.
Non, buñ ma fayee lu ko jar ma jël ko, barke Alxuraan. Billaahi lazi. Buñ ma fayee lu ko jar ma jël ko, barke Yàlla.
Doo jël avance.
Non, man promoteur yi ñu ngi may Promoteur yi ñu ngi may dégg, musu làmb musu yàqoo ci man.
saxaar ko ak yooyu. Ok.
Musul yàqoo ci man. Xanaa ñu bañ a jubóo si prix xaalis, mais yàqu ay kii lii laa kee lee la. Non, man mën naa bëree cuu, mën naa bëree caa.
Ok.
Waaw.
Sa objectif ndax boole nga ci li nga xamante ne mooy king boxing? Gis nañ keroog Boucher bi da koo pratiquer ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug.
Non, bëgg naa ko moom. Man kay link bi laa bëgg a xam, kii woote ak kii boole gaay yi affaire yi.
Ok.
Mu boole ma si instant yi moom bëgg naa def king boxing quoi. Waaw.
Tey boo ñëwee ñu ne Reug Reug lañ lay jox.
Non, mënoo bëre dem bëre Reug Reug. Tey jii comme ñun bu dee bu ñoom kii di taxawal lit buzz. Da ngay jaar si yoon bi commencé combat premier combat ba àgg si Reug Reug. Mais bu dee comme li dal Boucher ko loolu ban attendre kii la rek.
Ok.
Dafa am benn affaire bu ñu doon jàll rek.
Ok.
Mais Reug Reug du sama morom si king boxing quoi.
Ok.
Non.
Mais nan nga gisee keroog Boucher?
Non, dama ko fan. Billaay wallaay, dafa ma bett trop. Dafa dëggal boppam. Abi suula mu daw si kaw Reug Reug. Non, Boucher ndaanaan dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Mais gars yi nee nañ Reug Reug laalu ko sax.
Non, def na lépp lu mu mën. Reug Reug wéq na, dóor na, def na lépp, Boucher résisté ko. Boucher moom wax dëgg Yàlla ko roog démérité wul.
Kon da nga jàpp ni keroog def na li ko war moom.
Non, daf ko def parce que xam nga mënoon na ñëw foofu di caaxaan wala muy daw, mais dafa ñëw rek dal ci kaw Reug Reug, lu mu am jël. Comme ni mu ko waxee. Su ma noonu sama jabar tey bandi koñ ma ko waaw damay xeex ak moom, noonu laa def, noonu la ko defee ko keroog moom man damaa bett.
Boucher.
Gars yi nga doomu daanu ba barke Alxuraan daf maa bett. Damaa waxoon dafay nekk di daw di waaye defu ko, dafa ñëw taxaw dëgg.
Mais gars yi ne dafa teel a kii. Dafa teel a waaw.
Kaw Kaw amul teel gaaw kaw bu kaw jëlee waxee kaw koo jëlee ko kay sa kaw loolu amu si. Non, koo moom def na li ko war.
Ok.
Reug Reug moom xam ne Boucher def na li ko war.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, ñëw ci ki nga xamante ne mooy seen confrère, di seen xarit, di seen mag, muy Balla Gaye numéro 2. Keroog moo ngi doon def signature si diggante ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Keroog nan nga gisee Balla Gaye?
Balla, gis naa Balla mu décidé de, gis naa Balla mu pare, mu bëgg li muy def quoi. Mi ngi soo mi ngi jaay bis bi, xam nga. Mi ngi minimiser Tapha Tine pour mu jug wax. Neexal bis bi. Waaw, gis naa loolu quoi.
Signature bu njëkk ba bi ñu defee arène nationale mag Tapha Tine ak bu barki démb bi, lan moo leen différencier?
Waaw, boo xoolee boobu noonu Tapha Tine mi ko ëppee woon wàññeeku na. Balla Gaye boobu noonu bi Balla Gaye bi ngay gis ni moo gën si bët liñ gis moo gën Balla Gaye bi gën.
Ok.
Te loolu mooy professionnel si làmb, parce que làmb soo ko jëlee étape bu ñuy dem muy gën a jege, dañoo war a gis beneen nit, dañoo war a gën a gis athlète bi, dañoo war a gën a gis ki gën a bëgg quoi nga gën a.
Ok.
Mais waroo jël làmb nekk si kaw làmb ji gën a jege ngay beesewu.
Ok.
Loolu du yoon.
Ok, mais gars yi naan ay Balla Gaye Tapha Tine da koo ragal, à chaque fois bu ñëwee signature da koy ruube ba du ko ñeme xool yooyu, est-ce que di nga ko dëggal?
Waaw, man loolu laa gëm quoi, gëm naa ne Tapha Tine des naa ñeme Balla Gaye quoi.
Mais lu waral loolu?
Loolu day am, loolu day am. Nit boo xam ne Yàlla moo lay bindee doo ko ñeme quoi, loolu day am. Te Balla Gaye tamit neexut a ñeme.
Ok.
Te xam nga ku la daan ñaari yoon, daan la mbapat, daan la arène, te bi mu lay daan boole daanu la dala see boole ay dóor yu metti. Boo waree dajawaat ak moom foog nga stressé.
Mais cette fois-ci est-ce que dina yomb?
Non, yomb moom lu yomb mënu fi am. Même bu ñëwoon Balla Gaye dóor ko mu daanu sax yombul, parce que wàccaay ba agsi ba doomu daanu bi am mooy metti. Làmb yombul, làmb gars yi li ñuy gis si géew bi moo si gën a yomb bay muy songoo bëre.
Ok.
Wàccaay làmb moo gën daa metti, mais sumee ko bëre méttiwul.
Mais neen da koy taxañ teg ko fële.
Tapha Tine non, du taxañ, du taxañ.
Waaw. Munu ko.
Non, man Tapha Tine war na Yàlla maa gisul lu ma def Balla Gaye.
Jaaxul leen ci bëre.
Non, wax dëgg Yàlla, man ba mu njëkkee ñëw toll ni Abdou Jàmbaar, waxoon naa leen ko. Newoon naa moom bu delloo nu mu fexe ba poids am bii dañ lay xool, te gis nga bi ñëwaatee démb, xam ngeen ne wàññi na poids bay bëgg a dee.
Ndigal Tapha Tine jaaxul.
Dafa am problème bëreeg Balla Gaye. Moom buy bëree Balla Gaye, problème bi naan damaa war a yokk, damaa war a wàññi, du xam lan lañ si war a def.
Ok.
Man dafa am mentalement, mentalam moom mënta bëreeg Balla Gaye. Am na doole, champion la, ndaanaan la, mais Tapha Tine psychologiquement moom parewul pour jàkkaarloo Balla Gaye, affronté ko. Gisuma loolu si moom quoi.
Balla di nga ko xeexloo si diggante ak Tapha Tine.
Daa war a xeex combat bi, bu xeexul sax day métti si moom. Combat dafa war a xeex.
Moom Balla.
Bagaar bu métti sax la war a indil Tapha Tine. Si biir bagaar boobu la ko mën a daan li mu ko bëgg a def. Mais Tapha Tine bu ngeen benn benn lee si géew ba mu yab la, ba mu ñeme la, doo ko daan. Loolu moom maa la ko fii. Mais premier minute yi soo ko Balla Gaye mën a jaxase, indil ko problème.
Ok. Bu dépassé 5 minutes làmb ji.
Waaw, day metti moom, day metti trop. Lamb ju compliqué la, mu dépassé 5 minutes mën naa niil. Waaw, mu jeexee décision arbitre. Waaw, maa la wax loolu.
Bëri am na ci wàll bëri bu yàgg.
Wut a yàgg. Balla Gaye dafa ñëw dal si kawam ak xel, touché ko balaa xalaat mu daan ko. Comme ni ko Eumeu Sène defoon. Eumeu Sène foofu moo desoon pour daan ko, mais touché na ko, def na ko lépp. Tapha Tine kaw na, mais dafa lentir. Sa waay yeewu, te sa waay bu xasee ba yeewu ci biir bëri neexut a daan de. Waaw.
Combat boobu waa Guédiawaye lan lañ mën a xaar ci ñoom ak mbër mi nga xamante ne mooy Balla Gaye?
Non, mbër Guédiawaye patron bee jóg, mbër mag mooy jóg. Loolu moom kenn du woote, kenn du woo kenn. Am na woote mais amul xaare. L'essentiel que Balla Gaye moom mooy Balla Gaye quoi.
Ok. Siteu Modou Lo.
Combat bu neex la. Dem gis naa seen signature bi, neex na trop, soo na ñoom ñaar ñëpp. Ngaa ko way fa lu neex, wax dëgg Yàlla. Siteu tamit c'est normal, mooy xale moo soxla, parce que li ko mën loo tegal ko titre roi des arènes lañ ko tegal. Te benn yoon nga koy gaaw a am ba du gaawaat. Léegi nag moom moo war a xaru, moo war a rey boppam pour ñëw jéem a récupérer loolu, parce que lu yombul quoi, nga nekk mbër mu ndaw ñi xeeb la. Comme li ko mën loo wax dem ba Yàlla dogal tey nga war a tourner, war a bëre titre roi des arènes. Soo ko jëlee def nga fi li ñëpp def.
Ok.
Waaw.
Combat bi daa taxaw ñu ne Siteu amul benn sens ci kanamu Modou Lo, muy côté bëre ak côté xeex.
Loolu moom ñi koy wax xamuñ làmb. Làmb moom ku jël sa avance am na sens si yow. Mais ñu xamul ñoo xamoon te chaque jour loolu Yàlla da koy def ni mu ngaa daal ñi fi mën ñëpp, ki nga jàpp ne moo fi gën a yées ñëw daan la.
Ok.
Waaw, Siteu moom ku ne amul sens si combat bi danga wax xamoo li nga wax. Làmb la de. Te Modou Lo bu toogee xam ne am na combat.
Ban stratégie la mën a teg pour génn ci làmb jooju?
Siteu amul, man la ba ma damay taxaw xaar Modou Lo.
Waaw. Du danger ci moom xaar bi.
Moo gën xaar ko, njool la. Mën na suruxal Modou Lo.
Ok.
Waaw, bu mu topp xeex bi moom, ba xeexee Modou Lo mën na ko gaañ.
Ok.
Mën na ko kaaw quoi, mais à part xeex bi amul leen lu may xalaat si combat bi. Siteu gars yi nag dañoo xam Siteu mën na bëre de trop, dafa mën a bëre tànk.
Siteu. Ok.
Waaw, léegi nag tam dafa loolu taay bokkul. Léegi nag boo fa nekkee nag di asaaloo combat ba jël coup perdu Modou Lo moom, roi bi moom xam naa day xaar benn roi doon boobu moom.
Ok, mais li Ama Baldé réussirul, Boy Niang réussirul ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ci Modou Lo, est-ce que dina yomb Siteu réussir ko?
Waaw, xam nga looloo tax mu réussir ko nag, parce que nit ki boo seetaanee Ama nga xam ne champion la, mu am fu mu jaar gak, boo ñaa ñoo fa jaar fa gak, keneen jaar fa gak, si loolu nga war a jàngee pour yow boo ñëwee nga réussir ko.
Ok.
Waaw, parce que tey jii comme li Eumeu Sène wax, Eumeu Sène nee na Boy Niang Modou Lo bu doon daa njëkk a bëree ak Ama Baldé ak Boy Niang du ma daan.
Ok.
Voilà, loolu c'est très important, ni da ngay suivre ni muy def.
Ok, fu mu jaar.
Waaw, fi mu jaar nga moytu loolu, ñëw tegal ko beneen piège, yow jaar pour daan ko.
Ok.
Waaw.
Ak rapidité bi kii am Modou Lo ak vivacité bi, est-ce que Siteu dafa war a diis ci làmb jooju?
Diis.
Waaw.
Waaw, war na diis moom. War na diis de, war na jël poids de, waaw.
Ok.
Ndax Modou Lo ñi diis ñëpp pour mu daan leen day xaw a sonn quoi.
Ok. Maa ngi lay kontaanee ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, di la ñaanal plan de carrière bu réussite.
Waaw, sant rek, sant bu baax. Yéen xam ñu ne yéen ñoo far. Gars yi nag duñ comprendre, wax ji daa bari, wax ji daa bari, mais yéen seen liggéey mooy ñun ñuy wax ngeen koy taataan di ko jàllale si askan bi.
Dëgg la.
Mais na fekk na li ñuy wax am njëriñ.
Ndeysaan.
Mais ñu bëree bëri na comprendre wuñ foofu. Parce que ñun sans yéen affaire du possibilité comme nii quoi.
Dëgg la.
Xam nga bu njëkk télé fi nekkoon pour nga jot si day xaw a jafe. Te yéen a ngi fi di bay seen waa di nangoo sonn seen liggéey nag. Xam nga fu mbër nekk ngeen loxoti ko, tàllal ko sama te moo leen dox ñëw ba sama kër gi nag may ñàkk kese wala maan waxuma.
Dëgg la.
Xam nga sañu ma sax loolu. Wax dëgg Yàlla moo tax nag ñu bari na duñ comprendre. Ñuy seetaan duñ comprendre quoi, mais noonu la demee. Man na yéen dañoo far te démb la.
Dëgg la.
Waaw, dañ leen daan soxla di leen woo pour bëgg a wax si yéen. Tey bu ngeen ñu soxlaa ñun foog ñu delloo leen loolu. Muy metti ak muy neex, dañuy jël temps wax ak yéen ba seen ba ngeen nañu ça va, ñu neen ça va.
Dëgg la.
Di leen ñaan Yàlla la ngeen bëgg yéen ñëpp yéen xam yéen Yàlla defal leen ko.
Amiin amiin.
Damay am seen yëfu bopp.
Am seen site bopp, am seen ay télé bopp, xam nga Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Mais ñu ne yéen daal ñoo far, kenn mënu ñoo taaxale quoi. Di jaajëfal bu baax, di gërëm gaa yëpp. Lu fi baax Yàlla la, lu fi normal man waa ji la, man moom may loolu. Di wax ne lépp dañoo bëgg mu nice rek. Waaw, mais bëgg mu nice rek, mais amuñ temps, ñàkkuñ fayda, amuñ pertuñ temps, am nañ leneen lu ñu mën a defi quoi, mais lii si la bokk quoi. Parce que communication dafa bokk ci làmb quoi. Dafa bokk ci làmb.
Visibilité.
Waaw, di gërëm gaa yëpp.
Nekk international.
Waaw billaay, di gërëm sama xarit bi toog mi, Père Diaw, xam nga muy booy bu baax di sama waay. Di gërëm waa Diourbel yi tamit, maa ngi leen si ak waa Kaolack yëpp. Di gërëm sama gaa yëpp quoi, di wax jaajëf. Jaajëf.